Ada Fass am na sëriñ yoo xamante ni xam lañu yor ay jinne ngir gëlëmal Lac de Guiers, yóbbu fitam ba heure bi ne prip day daw ba génn lamb ji. Barke Seydina Mohamed lu mu doole.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yàlla neen Yàlla génne. Di si ñaanal laale ñang baalo albarka kayre Pokola Tafa Mada, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di wax rek jour ji duñu waxatuñ sax jour ji moyen, parce que gis nañ combat bi muy le 4 avril suba incha Allah, tey nekk le 3 avril, Ada Fass ak Lac de Guiers, coow li bari na, mais 5 tonnes defoon nañ ko ci combat bi passé, ah Ama Baldé Franc. Wax dëgg Yàlla nag mu am lum ñu dikk, mu am lum ñu diyee. Yàlla dogal ni combat boobu léegi nag li ci des bareetul. Combat bi Balla, astafurlah, Lac de Guiers Ada Fass, nu muy demee combat bi ak kan moo gën a pare, ñu fas yéene ci waxtaan, di balwaat ñëpp ak di bal ñëpp ak. Dañ koy bàyyi mu nekk mbokki internet yi ko suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar say.
Waaw Fatma, maa lay fay, di wax ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 ans. Waaw, di sant sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, nekk nit ku baax koo xamante ni borom baatin la, borom village. Vraiment li may wax chaque jour rek, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, dama ko ci war a teg quoi vraiment, ndax bu dul dara waaw jàppale na ma ci lu bari tey puis waaw ginnaaw Yàlla suñu borom moom la quoi, ndax moom vraiment ku ne ñaan mënul rek daa fekk gisoo ku mel ni 5 tonnes daal. Moo tax ma ne ñaan ku ne am na daal, ku ma xool daal xam ñaan lu am la vraiment, yaa ngi dégg. Di sant tamit koo xamante tamit jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké la, mooy Cheikh Adama Sène, suma sëriñ, nekk nit ku baax, nekk nit ku jàmbaar. Fekk moom ay jamono bi mitee mayoon na ma nag ren, mu mayaat ma nag sama ndogu yi, yëkkati xaalis bari jox ma, xam nga yëre ay tiise jox ma vraiment, ne ma tamit dama lay may oto ngir jëm Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axla. Kon loolu bu ko defee rek defal na ko Sénégal, defal ko askan bépp, ndax 5 tonnes ñëpp koy bëggee quoi, comprendre, defal ko àdduna. Kon Cheikh Adama Sène ñu ngi koy siyaar bu baax, bëgg naa état tamit gën ko reconnaissant, ndax li problème mooy moom nekk na koo xamante ni xam nga kii la daal, école la boo xam ne day defar ndaw ñi, xam nga dina am ay employé di leen liggéeyloo affaire yooyu noonu, xam nga dëkk Géejawaay, nekk nit ku baax ah, koo xamante ni am nay emploi, créé nay emploi ak leneen ak leneen loo xam ne tey état bëgg naa ñu reconnaissant ko bu baax a baax. Cheikh Adama Sène, jàmbar Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axla, nekk nit ku baax daal vraiment. Man waxuma sax comme teraanga may defal ak oto bi may jox yooyu, ndax yàgg nañ quoi, du lu bees, du xamante wu yàgg bi may jàppale boobu demeegul nii quoi. Kon maa ngi koy jaajëfal bu baax, yow di la bëggee, waaw, di leen baalu àq si korte gi ñu jógee, di baal ñëpp àq. Waaw vraiment yow moom suma xarit nga quoi.
Nuyoo bi am na solo. Yow di la wax rek koor gi yaa ko ñëkk ubbil, ndax yow yaa jox reporter yëpp ñu fi ñëwoon di la jël sukkaru koor bu bari, macha Allah, nga invité waat leen seen ndogu, teral leen. Mu mel ne yow ak léegi journaliste yi, wax dëgg Yàlla famille la.
Waaw, non, looloo mën a nekk, ndax xam nga tey mooy di ma wax famille, moo tax ma tey lu ma neex laay wax Fatma Dia te du mer, comprendre yow lu ma neex nga may wax te du ma mer, comprendre ma. Famille mënut a passé ma toog tey ne la Fatma damaa soxla li nga defal ma ko, keneen noonu, keneen noonu, te man ñoom sans ñoom man du ma dem quoi, comprendre loolu tamit faaw ñu bàyyi ko xel, ndax dëgg la nit ñi suñ ma xamee reconnaissant ma ñoom la, te ban may jël demeegul nii, comprendre nga. Kon tey moo tax man tey ñoom dañ ma ko delloo ba mët sëkk, ku ma si woo da ngay dagg sa yitte ñëw, xam nga, avec plaisir. Moo tax dama leen di ñaanal tey ba ci yow, ba ci keneen, ba ci keneen, suñ borom gën a ubbi affaire yi, mu gën a xéwale. Yow it Yàlla suñ borom dogal bu baax a baax, xam nga balaa koor déwén suñ borom may la borom kër bu baax ngay teg ndogu comme ñëpp, incha Allahu rabbi, xam nga vraiment. Mais yow góor gi moom nee na mu nga ñëw ko loolu.
Góor gi nee na.
Yow la nopp quoi, góor gi moom daa mel da laa nopp quoi. Man moo sa vidéo yi laa ko kenn bala woote appel vidéo, wooye appel vidéo pare moo ko vidéo yi, ma ne ko yow laa koy dégg quoi, nga am soxna xale. Mais vraiment xam moom sa mbokku taalibe Cheikh la boroma, comprendre. Mais daal di la ñaanal jàmm, di ñaanal média bépp, di wax affaire yi Yàlla na gën a jëm kanam. Kontaan naa si yéen daal seen liggéey, surtout tamit xam nga waa làmb, promoteur yëpp dañoo war a gën a reconnaissant site internet yi, ndax tey man mënu ma d'accord leen Fatma Dia. Tey yéen yéenay taaral bis, yéenay médiatiser bis, yéen a yokk bit ampleur bi kii bis bi ampleur. Tey damay gis tey ay mbër yu mag yoo xamante dañuy bëri, gis site yi nii dañuy dem jëli mbër mi sonn ci def affaire yooyu kërëb kërëb, mais jour combat bi day jeex taj, léegi ñu jël mbër mi jox ko yenn site yoo xam ne mooy loolu, te ñëpp ñoo far. Waaw, kon loolu tamit faaw ñu si bàyyi xel bu baax a baax, di leen bàyyi xel, xam ne yéen ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen quoi, vraiment oui.
Message bi am na solo, mais ni ma ko waxee woon sànq, combat bi li ci des bareetul, à 24 heures du combat, Lac de Guiers ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, donte yaa ngi ci doon wax, mais communication bi demeewul woon noonu. Combat bi lan moo tax par rapport ak yeneen combat?
Waaw, li tax mooy par rapport ak yeneen combat yi mooy li ma la wax quoi. Xam nga tey dafa am làmb yoo xamante ni gañ baa perte la wala gañ far force day am.
Comprendre ma la wax? Te ñun Géejawaay lañ dëgg, te Géejawaay li problème bi bëgguñu ndaanaan. Te Géejawaay li problème bi, man li may wax chaque jour, ñëpp laa seqal jàmme, 100% dafay amut. Kon dafa am combat yoo xam ne bu amee rek dafa am noo ci taxawee, am noo ci duggee. Comprendre li ma la wax? Waaw, vraiment, mais làmb ju neex la joo xam ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel daal.
Le 4 avril, Ada Fass Lac de Guiers, coow li bari na. Combat bi gis nañ seen côté communication. Ada Fass dafa lii Lac de Guiers daf ko ñeme. Tey jël téere Alxuraan waat, ñu gis ni ci côté communication mi ngi naan ko ñëw naa sa koñ, li ngay def gis naa ko. Xam nga ñu gis loolu mu mel ni comme si c'était que ni Ada Fass li muy wax dégg nañ ko, mooy du bataille psychologique lu am la.
Non, loolu lu am la. Waaw, Ada Fass bii bëree guy gi, mbaa xam ne ay nit ñoo jaay guy gi mu dëkk biir koñam. Wallahi lancim non.
Guy gi wax na ko.
Waaw, loolu am. Bi muy bëree guy gi, ay nit ñoo jaay guy gi. Ada Fass biir koñam, biir koñu guy gi lañ ko jaayee guy gi. Loolu moom ku la ko wax lu am la. Lac de Guiers moom mu neex ko mu naqare ko, li muy añee sax Ada Fass mën na ko wax. Loolu moom waaw, dama lay wax leer.
Nga ci lu la leer.
Lu man du ma wax du man du ma wax loo xam ne nekkul te du ma sos. Man noonu laa mel quoi, du ma li ma wax dafa leer. Même Lac de Guiers xam na loolu sax. Mais li problème bi, comme la ma waxoon guy gi, Lac de Guiers li mu war a gëm, bu Ada Fass yi noonu ay bitel sax da ko war a sotte koo gëm ni da ko war a duma daan ko. Comprendre pour ñëwaat ci làmb, pour sa mu ngi ci làmb, mais pour mu gën a taxaw wan Géejawaay loo xamante ne man je suis là quoi. Ndax combat bi moom far force gagné la war a def, gagné. Gagné far force, ndax li tax moo sut, moo ëpp doole, moo maye sens, te fi mu nekk du ci làmbam. Bu daanu àdduna yëpp ba ko, te nee na Géejawaay amul 100%, mais boo daanoo 100% dañu jigéen a génne doo bokk. Kon li mu war a def mooy daan avec manière. Te ma wax la ko, boo yi la dar nii tàmbale hee weej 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 tikkee lañ bëgg ak i détail, mais boo daanoo ñoo la njëkk a sinap. Barke Alxuraan, dugal TikTok, billaahi. Barke sëñ Tuubaa, boo yi wax noonu yi wax noonu, xoolal ko yor kon TikTok, nga xool ko TikTok, Yàlla tere Yàlla tere bu laa dëgg daanoo li ngay jege si ko classe TikTok bu TikTok ba.
Waa Géejawaay gis nañ ñu mbëri Géejawaay, ñu Géejawaay gars yi génn nañ dar ko, xam nga di sinaba.
Man li ma d'accord mooy mbëru Géejawaay, Géejawaay daj kenn laa gëm ne bu ne bëgg naa Lac de Guiers gëm naa ko, mooy Alioune Seye 2. Man kooku moom bu ne bëgg naa Lac de Guiers, man lu ma gëm la lay doon, mais ñeneen ñëpp ay fond clair lañ, gëw ma ko man.
Dañuy folklore.
Wallaahi, barke Alxuraan.
Dina wax loolu.
Non, dafa moo am. Alioune Seye 2 da ngay seetlu boobu léegi musul communiquer ci Lac de Guiers du négatif, musu koo wax, musul wax lu ñu koy xeebee. Waaw, mais ñëpp daw nañ defee affaire bi tey, coow li daa daw ñëw, ñu daw jafandu. Loolu mooy àdduna. Mais moom xam na du dof du jëyel. Lac de Guiers 2 toog nañ.
Ñi ko topp ñëpp instant bi coow.
Barke Serigne Touba, coow làmb ji moo tax ñenn ñi da leen a recruter, seen président daa dem ñu ñëw, noonu rek la. Mais moom na xam ne moom instant toll ni daan moo ko war far force, gëm ko da ci teg ci kanam. Ñoo ñu recruter xam na ko, seen président moo dem, ñooñu bëgguñ la de dañu Waaye xam na ko, xam na bu baax.
Président.
Wallahi man du ma sos, moom lu ma wax xam na ko. Man lu ma wax xam na ko, man du ma wax. Fatma, barke alxuraanu karim, man tullu fu may waxee, mais dama ne la moom xam na ne daan moo ko war. Xam na ne tey instant am na ñoo xam ne ñu ngi koy yàq pour mu daanu, moom xam na loolu te nekkul ay sos la, moom xam na ko quoi. Xam barke Alxuraan nekkul ay sos de. Man lu ma lay wax day nekk loo xam ne moom ci moom bu wéetee xam na ko. Lac de Guiers mën na laa tegal ay audio moom pour ma wax la moom personnel. Moom personnel laa la mën na laa tegal ay audio, mën na laa wax fi réew mi toll, mën na laa wax fi Géejawaay toll, moom personnel te xam na bu baax.
Xam lépp noonu.
Barke Seydina Mohamed, wallahi lazim. Ah waaw, kon nag moom kon jurul débat, même du ko jekko ci galaaj daan rek, boo daanu génn amul problème, daan daan daanu génn. Da lay wër nag kii daanagu la te ëpp la doo peut tekk rajo yi di wax ki mbokkam, su la daanee da ngay gën a yàqu dem ni gërëje wala dara. Ah oui, barke sëñ Saaliw. Te lay problème man gis naa, xam nga Lac de Guiers man woo na ma si combat bi, du fen du ma ci fekk, woo na ma. Waaye man li may wax chaque jour rek, c'est clair et net, time is money. Man waxtaan lu mu neex neex, waa time is money, waaw kay, man wax ji lu mu neex neex buñ fàtte fay. Man gëm-gëm boobu la am. Woo na ma ñu waxtaan, am benn journaliste mu woo na ma sonn ci wax, ma ne ko mbër dinaa la waat, ndax man xam lu ma gëm, du ma ne ko dinaa si jàpp ba pare jàpp ma ci mu nekk ay fen mu daanu ñu ne ma 5 tonnes waxoon da si dugg. Non, non, ànduma ci ak moom fen de.
Yow waxoo woon Lac de Guiers combat bi su ko jëlee yéen ñaar yi lay ànd.
Non, déet déet, wax de da nga may déglu, waxoon naa de la ma waxoon, man sama wax surtout day leer, dama ne Lac de Guiers 2 li ma gëm su ñëwee dañuy ànd ba ci góor gi, te waxoon na man doxoon naa ko ba mu dee ba wax góor gi wax ak Lac de Guiers ba lépp confirmé. Mais nag jamono jooja dama ko doon def gratuite. Li tax mooy booba gis naa affaire métti génn na jeel affaire yooyu noonu, ma ne ko ah billaahi dinaa la boole góor gi assuré la cette victoire naa nga ma wax naa la ko. Ñu wax ba mu dee, léegi man daal maa dem Touba, ma gis ko mu jubóog ñoom jogoy ma yàq affaire.
Bu fekkee nit ki booy def lu rafet.
Non, d'accord.
Parce que Lac de Guiers bu jubóog Balla Gaye, yow yaa ko fi waxoon.
Waaw, d'accord.
Balla Gaye ku bëgg am.
Mais bokkul, ñee damaa war a am si ñoom xaalis bu bari te dama leen war a wan ñu gis. Bokkut, man damay liggéey.
Nga ko bëggoon
Waaw, loolu la quoi.
Yaakaar gu tas. Yow kay sa yaakaar tas moo tax.
Comprendre nga? Bi ma wooyee ñu wax it affaire yooyu noonu, vraiment avec plaisir, mu ne ma noo Géejawaay nga dëkk, waroo nangu nang, ma ne ko d'accord naa, Géejawaay laa dëkk en tant que 5 tonnes, c'est Lac de Guiers 2 la faral, mais en tant que matière de góor gi nag fay booy may musuwaar waaye comprendre ma, en tant que matière de góor gi 5 tonnes loolu leneen beneen dimension la, man loolu laa gëm. Comprendre ma la? Mais tey man li ma lay wax mooy Lac de Guiers 2 gis naa ko mu dugg si gaal goo xamante ni Comprendre Ada Fass am na sëriñ yoo xamante ni xam lañu yor ay jinne ngir gëlëmal Lac de Guiers, yóbbu fitam bu heure bi ne prip day daw ba génn lamb ji. Barke Seydina Mohamed, lu mu doole mën naa daan de, mais pour l'instant nii may wax, xam nga suba la lamb ji suba, mais barke Seydina Mohamed, Lac de Guiers lu mën ci gàllaaj gu bon mu nga koy def. Moom Ada Fass mu ko mën mu nga koy def mu leer ko. Te am na ñoo xam ne la géej waa lañ dëkk, dañuy jàppale la Ada Fass.
Non, c'est pas vrai.
Ah.
Ada Fass.
Barke Seydina Mohamed, wallahi la azim, barke alxuraan, am na ñu dëkk géej waa di jàppale Ada Fass. Barke Mohamed, man du ma wax lu nekkul. Yow da ngaa neex rek.
Géejawaay dana instant bi ñoom ñëpp génn pour
soutenir. Géejawaay musul am 100 %, amu fi. Ku ne la am na 100 % waxul dëgg. 5 tonnes bëggante wut ak guy gi, guy gi bëggante wut ak 5 tonnes, Lac de Guiers nangam.
Xarit la.
Waaw, non, dama la kaa joxe, dama laa wax non, guy gi si laa sañ jël exemple ndax sama xarit la. Moo tax ma sañ xam nga tey su ma jëloon exemple ci Lac de Guiers, sénégalais bu gën maa ŋàññi, mais am guy gi sañ naa wax guy lu ma neex wax ko, aw ma ci benn problème. Mais dama ne la guy gi laa la wax, xam ñoom ñëpp xam nañu 100 % bëggante wuñ, yéenante wuñ jàmm. Ku ci daan da ngay bëgg ñu daanaan sa morom. Billaahi, te Lac de Guiers li ba dafa fekk jàngu rek mu jël siti ndax moo njëkk a tari. Dañuy nafar, mais moom moo war a njëkk a tari fi mu toll tari. Nafar bi, xam nga nafar mooy di jàng bind suba gi, ngoon nga dajale kaamil bi war koo nafar. Moom fi mu toll mbër yëpp am ay jàngoro, mais moom moo war a njëkk a testé.
Lan nga ne moom moo war a njëkk a testé?
Ah, mooy ci bii lay testé. Bu daanoo kee combat am day gën a am ampleur, bu daanee dana xaw a téye tuuti coow 10 %. Oui.
Mooy bu daanee dina xaw a balaa Balla Gaye di bëri.
Waaw.
Bu daanoo Balla Gaye tekki.
Waaw.
Déggoo lu mu wax, nee na mi ngi digganteeg Omar te yooyu.
Mu ngi dégganteeg moom, mu ngi dégganteeg moom, yëpp dëgg la boobu am safar la sax, loolu la wax.
Dëgg la sax.
Waaw, d'accord, yàlla na ci yàlla def jàmm. Looloo am, waxuma la Balla Gaye koy xeex waxuma, mais dama ne sax géej amul 100 %.
D'accord, léegi ci biir loolu gis nañ shooting yi, coow li bari na, Lac de Guiers ak Ada Fass. Ba shooting nga génnee, Ada Fass daa yéex a dugg ci combat beeg yooyu, ñu gisaat après yow nan nga gisee?
Waaw, ni ma gisee mooy loolu moom bettul kenn, ndax shooting yi moom man mi di wax xam naa ne du shooting yu bees quoi.
Du shooting yu bees.
Non, shooting yi du shooting yu bees. Barke Seydina Mohamed, du shooting yu bees, wallahi lancim. Barke alxuraan, shooting yooyu yàgg na de. Shooting yooyu su deful 4 mois, shooting yooyu laa dëgg dafa mën a yor état kii Ada Fass dafa mën a am état boobu noonu mel ni kuñ pompé, loolu mënu nekk. Loolu xam nga ban jamono la? Mooy jogay bi muy juboo ak Lac de Guiers ci babi bi, jamono babi booba noonu la shooting yi. Boo xoolee forme bi ak forme bi nga xam ne te pas te as raison, te naa reer bokkut. Booba Lac de Guiers mu ngi doog a génn jël. Waaw, yow pour ñu sonal waaye dañuy napp rek. Ay, dama ne la Ada Fass, Lac de Guiers ko ëpp doole, moo ko def lépp, mais ci gàllaaj la ko teg, gëm ne daa war a daan avec gàllaaj, moom loolu la gëm.
Mais yow jàpp nga ne tey Ada Fass fan la mën a jaar Lac de Guiers tamit?
Fi mu ko mën a jaar mooy yeew ko ba mu ne ngoddu, gëlëmal ko, dikk jumloo ko, def la ko kaat appi daan ko. Waaw, barke alxuraan, Lac de Guiers bu daanoo bu mu ko bett de. Non, bu daanoo bu mu ko bett, non, bu mu ko bett.
Lac de Guiers bu daanoo.
Wallahi non, ba xam naa li xew garaaw nañu def kon koy yàlla baal Àdduna yàlla ko moom.
àdduna bu daanoo du la bett.
Non, Lac de Guiers daal ñu ngi koy ñaanal en tant que 5 tonnes, moom Lac de Guiers la faral en tant que 5 tonnes personnel, Lac de Guiers la faral. Àdduna yàlla ko moom.
5 tonnes góor.
Waaw, loolu liggéey la maa jërë waaw.
Léegi mais gis nañ ne ki nga xam te ne moom mooy Ada Fass génne kaamil am, dafa mel ni kon li nga wax rek, dafa mel ni Ada mi am na fu mu teg.
Waaw, mooy li ma la wax, am na fu mu ko teg, comprendre ma. Te man gis naa sëriñ boo xamante ni comme li may wax, day def le tout ngir Lac de Guiers daanu, ndax daf ko yoreel xaalis, mu vocal Lac de Guiers ne ko fay ma, ne ko du ma la fay, mu ne ko dinaa def tout ngir nga daanu.
Mais sëriñ boobu yéen ñaar dégg ngeen.
Ah, sëriñ waaw, ok.
Lu mu la wax nee na ko yor xaalis.
Waaw, moom lu am la sax, vocal war na ma vocal bi ko vocal Lac de Guiers ak yëpp ak tukki beeg yëpp, waaye moom fi mu toll nii moom mu ngi def le tout ngir Lac de Guiers daanu moom. Loolay problème bi. Kooku fi mu toll même bu ko Ada Fass mënul sax da koy ñaanal, bu ko fayut day ñaanal Ada Fass. Lac de Guiers xam nga ama yenn saa yi nga gis liir bu juddu boo xam ne du mat, waaye Lac de Guiers fi mu toll nii wóor na sëñ Tuubaa, bu doon jigéen la may la dafa ëmb ba nekk ci 9 mois yoo xam ne dañ naan tey la war a matu wala du matu. Moo ëpp problème ci àdduna, xamul tax Lac de Guiers li problème ku ko yërëmul rek da nga ko.
Ba pare laa faral ko.
Lac de Guiers kii xam naa ne am na gala yaay bayre moom war na ko wuti moom, bayre moom pour askan bi war na ko wut de. Mbër li ma lay conseillé, bu laa ba jàllee sangoo jël bayre bu saf sap.
Làmb ji mais passe rek moo xoon jàpp tànk la, mais làmb ji kon leeragul ci côté Lac de Guiers.
Yàlla waala, mais daal li ma la mën xamal mooy man xam naa ci loo xamante ni li ma la mën a wax, Lac de Guiers bu ko defoon day daan far force.
Lac de Guiers
Bu ko defoon, bu ko neexee day dóor Ada Fass mu daanu. Waaw, loolu.
La xam naa di ngeen dégg.
Waaye bàyyi ñu waaye nga xam man xaalis rek, xaalis, comprendre.
Mais kon Lac de Guiers dégg nañ ko mu mën a dóor ba mu tëdd ah.
Dama ne la am na loo xam laa su ko defee li ma lay wax te lu yomb la, yaa ngi dégg, jëru sax di ci kii, mais bu ko defee day dóor Ada Fass mu daanu bu ko neexee. Barke sëñ Touba.
Te lu yomb la.
Waaw, man nag ku ma gëm yaa xam, ku ma gëmul yaa xam. Tinaa reena var 5 tonnes ngi wax, maa ngi sant, aw ma ci problème. Non, Ada Fass pour l'instant du ma la fen, ñi koy ñaanal naxuñu ko. Non, naxuñu ko de. Mais Ada Fass bu Ada Fass nag saay mënut a teg làmb ci doole, mënu ko teg ci bëri, mënu galaaj rek la ko mën a teg. Ah, fu mu koy tegaat? Non, mënu nekk bu ñu wax dëgg. Ah non, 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 mënu cee teg, mënu cee teg, mënu ko Non, non, mënu ko teg ci bëri, mënu ko fa teg.
Mënu koo teg ci bëri. Lac de Guiers moo ko dàq bëri.
Non, bokkuñu. Ada Fass mën na bëree, mais dafa am bëri yoo xam ne mënu ko def ak kenn mu feeñ.
Noonu la demee, mënut a feeñ ndax waaw, mënut a feeñ, mënut a feeñ foofu.
Mais Lac de Guiers, Ada Fass tey bu attaqué Lac de Guiers?
Waaw, Ada Fass bu attaqué Lac de Guiers, ah waaw, muy noonu daal. Waaye daal li ma la wax moom mooy Ada Fass li mu signature du ko bëree. Non, du ko bëree, loolu moom na la leer, du ko si du ko bëree quoi. Comprendre ma la te man Lac de Guiers 2 li ma koy conseillé, jekko nañ ci gàllaak jekkuñ ko, bu bi ne prip na cadré booy bi ne ko da ngay génn làmb ji far fos du ma ko daan ko. Waaw, Lac de Guiers laa la wax, bu taxawoon sax ne jadd Lac de Guiers waru ko daan. Te bu daan moom, bu xam nga instant mu ngi wax ne Sénégal nangam, mais bu daanoo barki Sëñ Bamba dina wax ñëpp kenn baaxut, dina ko wax de, dina ba àdduna de.
Lac de Guiers mooy général nee na.
Ah non, dana ko dugul général de, na bàyyi ba génn ci la kat, bu génn ci la kat. Waaye billaay bala nga xam ne doo général doom day boo daanoo doo jëru ngay dugg TikTok. TikTok ah baax na.
Mais yow Lac de Guiers, yow kon Ada Fass instant bi jekku na Lac de Guiers à ce point.
Xam nga tey mooy li ma la wax, Ada Fass ñi koy ñaanal dañ koo naxul. Waxuma la ay sëriñu TikTok yii de, ñi koy ñaanal ay sëriñ pire la yor, ñu ay borom baatin, waaw, ñoo xamante ni dañ koy til kurus. Waaw, saa saf na ki sàpp, waaw, saf na ki sàpp moom, te saa du bëgg defet quoi, comprendre ma la. Mais dama ne Lac de Guiers 2 Non, ñooñu moom comprendre ma.
Sëñ Mor bi.
Mais li ma koy conseillé ba conseillé ko mooy Lac de Guiers 2 na gën a vigilant, gën a wut ay saraxam bu baax a baax a baax a baax, di xam ne booy moom isaan toll nii moo wax la ko bu ma la fenul, wallahi nasim ñu koy ñaanal naxuñu ko.
D'accord, léegi ci côté staff, ci côté ginnaaw, ñoom ñaar kan moo ci ëpp ginnaaw?
Waaw, ci côté staff moom ndax
dañ koy dégg dafa mel ni li mu naan man maay Jal Jóob Sangomar, man maay Medina, man maay kii nu mu tudd Fass, dafa mel ni loolu dafa am lu muy déranger.
Waaw, non, xam nga tax la Ada Fass carrière mënoon na gën a neex, mënoon na gën a yomb te kenn du ko tiital. Ndax la tax mooy Gris Bordeaux wàllam wéy na noo kay, ku ci mel ni Maodo Fass la dëkk, Gris 2, ku ci mel ni Serigne Ndiaye Ndakaaru la dëkk, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tey waroon na mën a jaxasoo ñoom, bokk si ñoom seen 100%, du ko yàqal mbooloom, du ko yàqal dooleem. Ndax xam tax dina gën a am jomi téye, ndax Ada Fass dafa war a am lu ne ci làmb, mais les problème bi day foyee carrière am mooy dafa entraîné wul. Làmb ko bëgg mais bëggul làmb, moo tax làmb daf kaa war a toroxal, toroxalaat ko, toroxalaat ko, mu doog a ñëw ci làmb. Mais man jàppoon naa ne bi ko Zarko daane day nekk mbër kaamil, mais man gisaguma ci moom mbër kaamil. Noonu gisaguma.
Mais comment Lac de Guiers neen si la ko ñëpp di nangulee?
Waaw, ci gàllaaj, ci isaan moom gàllaaju bon dong lay def moom, gàllaaju bon, ay geleñ ak ay galang ak yooyu, gàllaaju bon yu bon sax, yu bon kese foofu la ko teg, ci lañ koy nangule.
D'accord, ci côté encadrement Lac de Guiers, ndax dégg nañ coow li bari na que ni Lac de Guiers amul jàppale parfois, xam nga rek day métti, dafa métti ci côté.
Non, Lac de Guiers moom saa yoo amuti jàppale, ku la wax ne am nay jàppale Lac de Guiers, góob ma ne am na ko may 50 000 ci combat, man gëm-gëm boobu la am. Lac de Guiers ñaar dama li ko dal moo séddul, amul bayre, amuti jàppale, xam nga loolu dafa métti te nit ku baax la quoi, koo xamante waaw.
Amul jàppale doon.
Day métti. Man xam naa barke Seydina Mohamed, géejawaay gii laa la wax, dañuy takk rajo yi weec weec, mais duñ la jàppale. Comprendre ma, tey ñoom xuntu lang waroon nañu saf sàpp ci combat, may ko ay millions jàppale ko. Comprendre, Lac de Guiers 2 combat dañu war a am xaalis. Tey Assis Ndiaye géejawaay la dëkk, day defal mbër lu ne géejawaay la, moo tax mun da ñëw tey mu jël 2 millions wala dara may ko kii, mais xam na ne non, waaye daa ko damay déglu, dina ko may. Ah nañ yaa ngi fi bu ko defee li ma wax a tax, waaye du ko defagun de. Nee nga am xaalis, yaay président géejawaay, may Lac de Guiers xaalis, da ko war a may xaalis jàppale ko, nañu wax di dëgg.
Mais ku wax Aziz may ko.
Waaye mayu ko dara, mayu ko tus. Ku la wax may na ko dëgg, li ma wax salaire da koo may, génnal wax. Lac de Guiers 2 Aziz bu ko mayul ci guddi tey mayu ko dara, tus mayu ko, na ko may xaalis lañu wax, bu ko jàppale ko. Lac de Guiers dafa soxla jàppale, waxuma ko ngir ay classe, mais dafa ne am na loo xam suñu borom bu la ko mayee faaw nga dimbale ñu fi nekk. Moom tey instant ci wàllu wërsëg man soxla ma dara, mais ci wàllu wërsëg moom la fa yàlla teg ci wàllu làmbu.
Mais waxoon nga di nga jàppale Lac de Guiers.
Waaw, dama ne waaw, dinaa ko jàppale, dinaa ko jàpp, waaye matière de góor gi matière de business la.
Déedéet, yow waxoon nga di nga ko jàppale taba ci xaalis dina ko biyee, yow waxoon nga ko, yow bala ngaa xëy Aziz Ndiaye yow yaa ko waxoon.
Képp ko soxla numéro 5 tonnes, numéro askan bi mooy 76.
Dama lay laaj, yow yaa ngi joxe leçon de morale te yow yaa toog fii ne carrément da nga koy jàppale, di nga ko li, te yow yaa ngi ni jàppale ko tous.
Képp ko soxla numéro 5 tonnes, 76 635 10 78 mooy numéro askan bi, 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Képp ko soxla, dama ne man Lac de Guiers lu ma ko war a wax, lu ma ko war a jox, c'est ma engagement.
Waaw, moom it Aziz tamit li mu ko war a jox ak lu mu ko war a jox moom la engagé.
Bu ko jàppale àdduna ba ko.
Yow it boo ko jàppaloo àdduna ba ko, ndax yaa toog fi yokk nañ la vaar.
Waaye ko may vaar.
Nañ la vaar.
Waaw, vaar ma.
Nan nanga.
Vaar nga ne or boo tëgg daal dañ ci tax përëm rax përëm, or boo tëgg daal dañ ci rax përëm, waaye si nañ yegg.
D'accord, jant ngërëm ñeen na la, mais dégg nga règlement CNG yi, les grands combats 12 personnes lañ la may. Dégg nañ sax gars yi ñu ngi ci coow. Léegi boo ñëwee ci digg géew amatoo droit teg musique ci digg géew ba, da nga juba directement si sa ki nga xam te ni moom mooy sa cumbukaay. Beneen bi mooy 18h30 grand combat, 16h petit combat.
Waaw, règlement yi de benn dong laa xalaat ne raisonnable na ci, mooy làmb teel a jeex, ndax tey kii caméra mën am image bu leer, ki ñëw làmb mën a teel a ñibbi. Mais yi nga waxaat yëpp buñ ko defee dafa yàq sarmu làmb, dafa yàq sarmu làmb, ndax làmb dafa baaxoo Tey dafa am koo xam ne 5 tonnes li ko indi stade mooy tey ku ci mel ni Ada Fass ñëw stade, xam nga, bàkku yor singoor yi, xam nga, takku def kii yooyu moo ko nekk. Ki nga xam ne Lac de Guiers day ñëw daw wër géew bi yëngal, loolu moo ko ne. Am na ñoo xam loolu bu jàllee rek day ñibbi. Am na loo xam ne sarmu làmb la, ci làmb lañ ko fekk, mënuñ ko dindi. Ñaari mbëri dajee waxante, mais ñoom ñëpp ay mag lañ, ay mature bu am na dañu mature nañ. Lac de Guiers sëñ do nekk ci biir stade bi avant bëri di xeex ak Ada Fass, du def loolu. Am na loo xam mënuñ ko dindi ci sarmu làmb.
Digg géew ba fa la lépp di xewee, loolu fàtte nga ko.
Non, waxuma, dama ne.
Kan mooy sotti moromam kay?
Dama ne sarmu làmb laa la wax, buñ ko yàq. Malick Ngom, xam nga làmb, ci làmb nga nekk, mais instant mu ngi commencé yàq sarmu làmb. Bu ñu waxante dëgg, wallahi la azim, dafa am loo xam ne réalité làmb la, mun ko munul dañ quoi. Làmb dafa am loo xam da ci neex, mais Fatma tamit doo ñëw gaan jékki-jékki comme nii, loolu tamit neexul quoi.
Gis mbër.
Ah waaw, loolu neexul quoi. Jabar ku koy takk xanaa di nga ngoro sax bu dee un mois. Ah waaw, voilà.
Ci 12 personnes yi nag.
Non, moom laa la wax, dafa non, loolu dafa ndaw, dafa ndaw quoi. Mooy li ma la barki Seydina Mohamed, boo yi ma gis ñu nekk si ginnaaw bëgg làmb say boo ñu bàyyi làmb de, mais làmb day gën a dee, wallahi azim. Ndax xam li problème bi, sar mu làmb mooy dem ba dañ ba dootu gis mbër ko promoteur bu sawar sax pour tëgg làmb. Mais xool bu njëkk da gis làmb da ngay yàqamti ña gis ñaari mbër stade, comme tey Franc ak keneen ak keneen moo soo xool bi ñëwee stade, da ngay yàqamti pour ñu tëgg combat bi pour nga mën a ñëw stade. Mais 12 personnes la mooy 12 personnes, mais ni ko def réunion de bureau waaye bala ñu waaye ngeen naan.
12 personnes, sa mystique bi ci bokkee préparateur mbëri nar a ci nar a topp kay.
Non, mooy li ma la wax rek, dama ne ñu ngi yàq sar mu làmb quoi. Vraiment, bu ma la fenul moom, làmb moom yàq nañ sar bu baax a baax. Billaahi, dañ ko yàq quoi. Nañ xoolaat, mais règlement boobu moom doxul moom. Nañ yokk personnes yi. Deuxième fois, nañ bàyyi yenn spectacle yi moom man mënut a ñàkk, faaw mu nekk mbër bi, faaw mu daw sotte ko ay gàllaajam, mais l'essentiel mooy heure bi nga ko jox na ko ñëw sëgg, làmb ji teel a jeex, loolu la ñuy xaar. Comprendre la fii mbër lim gën a bañ ci àdduna mooy ko dagg xaalisam. Bu defee benn lu ci li nga ko tegal, su ci defee benn fët nga dagg ko triple cent. Boo ko defee defaat ko beneen mbër, Yàlla xam ne mbër bi du defati loolu. Mbër dagal xaalisam rek, bu ñu bul débat. Xool affaire neex naa lijjanti de. Xoolal, bàyyi leen ñu def li ñuy def. Xoolal ne bëret ko ñu mel laa dëgër ne bëret nga ne ko tipp 4 millions, day génn takk rajo yi, bu ko faale, bu ko delloo dara, ku mën a ñëw bul delloo tous. Ada Fass ñëw sotte ko ay gaalajam, téye temps bi ba ñëw nga jox ko victoire mu dem ñibbi, nga téye reliquat mu takk rajo yi nangam ay ndaw lañ, bul delloo ba ko mutuwaat beneen combat. Loolu boo ko defee force règlement bi day assew. Mais am na yoo xam ne boo ko bëggee teg neexul quoi. Nañu wax dëgg, sarmu lamb bu ñu koy yàq, ñun ci làmb lañ nekk. Tey kii dem làmb dafa am ko xam dafa dem pour ci mikaay, am ko xam day dem pour gars yi ñu xabtaloo yëngal affaire yooyu noonu. Am na koo xam ne comme toujours mbër bi ànd ak yeneen mbërëm yi, loolu la. Te mbër yi nekk si écurie, mbër yu ndaw yi liñ li seen liñ ñoom leen rek lañ am benn ambition, mooy fexe bokk si mbër bu mag muy tuus ñu sol brisson comme ñëpp. Waaw, mais loolu tamit buñ ko yàqu quoi. Malick Ngom xam na ne si làmb moom du dof. Sa waay li ngay def règlement bi baaxul de, lu leer laa la wax, règlement bi baaxul, sensel règlement bi. Dafa am loo xam réalité làmb la, bu ko dindi. San mu làmb dama ne la xoolal, yokkal personnes yi, bàyyil mbër ñu sotte ko seen i gaalaaj, bàyyil ñu daw, bàyyil def lu leen neex. Mbër règlement yi nga teg ku ko ci teggi dagg ko 4 millions wala 6 millions, bu mu wax bu dee mbër mu ndaw nga téye reliquat.
D'accord, léegi suba incha Allah yaa indi la dëgg.
Suba incha Allah naa sol kos bu rafet ñëw stade toog ci kaw tribune bi bu neexee Yàlla suñu borom incha Allah. Naa laa dëgg rek bu baax la, àdduna Yàlla ko moom. Jërëjëf waay.